Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi dellu siwaat di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di leen nuyu, di ñaan Yàlla mu defal nu jàmm te defal leen ko, di ñaan it Sëriñ Salihu Mbàkke mi Yàlla teg ci sunu kanam, Yàlla yàggal ko fi lool te dolli ak wéram. Xam ngeen ni bi seen weesu ñu ngi tàmbali woon xissatu Sayidina Abi Bakrin Siddiq. Waxtaanoon nañ ci ba toll ci fiñ jaayante ak moom. Ginnaaw bu ñu jaayante ci bis bu jëkk bi, te mooy jëkk ñuy denc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nit ñi jaayante ba jaayante gi wér, lañu door a jublu ci waajal yonent bi denc ko. Waajtaay wi yaakaar naa waxtaanoon nañ ci ci jamono yi ñu indi siiratu rasul, ba tax na du jar defaat ay leeral. Kon yonente bi ñi ngi ko daldi denc, ñi ngi ko denc guddig àllarba. Wax nañu ni dañ ko sang ci kaw ay yéreem. Abbas ak kañuy wax Alfadl ak Xusam, ñooñu ñaari doomam lañ, ñoo doon jàppalante ci yéwénal ko, ak Usaamatu bnu Zayd ak ku ñuy wax Shiqraan, te moom itam ab surga la woon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ka ñuy wax Aws bnu Xawli al Ansaari yi teewe na ko. Ñi ngi ko doon waajale ci teen bu ñuy wax al Xaras. Teen boobu nag Saad bnu Xaysama moo ko moom, ma nga ca Qubba. Abbas ak ñaari doomam yooyu ñoo doon wëlbati yonente bi, Usaama ak Shiqraan di sotti ndox mi, Ali Ibnu Abi Talib di ko sang ci kaw mbu mi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu koy sang it mi ngi wax ni: bi abi anta wa ummi ma atyabaka hayyan wa maytan. Jote naa la sama ndey, jote naa la sama baay, dara gënu laa teey ci jamonoy dund ak ci jamonoy dee. Bi ñu noppee ñu sàng ko ci ñetti mbalaan yu jóge Yaman yu weex yu bàyyi ko ci wëttin. Wax nañ ni càngaay la nag mbubb amu ca, kaala amu ca. Ginnaaw bu ñu ko sangee moom yonente bi ba sàng ko, dañ ko teg ci kawub lal. Jullit yi nag di ñëw bari mbooloo, ñu ñëw rek jullee ko dal di génn, ñeneen dugg siwaat. Wax nañ ni benn ilimaan jiitewu leen ci julle gi. Biñ demee ba góor ñi jeex, jigéen ñi dugg si. Ka jëkk a dugg mooy Abubakar ak Omar. Biñ duggee it lañu wax mooy: assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbooloo mu bokk ci muhaajiroon yi ak lansaar yi ànd ak ñoom, lu toll ni li xaj ca néeg ba rek ñëpp dugg nañ. Ni Abubakar nuyoo noonu la Omar nuyoo, mbooloo mi it noonu la ñu nuyoo ñoom itam. Ñu rang rang bu jekk, waaye nag kenn ku ne dafa jullee rek, jiite amu ca, comme noonu ma ko waxoon léegi. Kon ginnaaw bu loolu jàllee nag ba Abubakar delluwaat ca suba sa nag, muy guddi googu ñu ko dencee, ca suba sa wax nañ ni biñ demee ba ñëpp jullee ba noppi, doon nañu werante ci fuñ ko war a denc, waaye Abubakar ni dégg naa yonente bi mu wax ni day amul benn yonent bu ñuy jël ak room te du dañ koy denc fa ñu ko jële. Sayyidna Ali ni waaw, man mii de loolu dégg naa ko, loolu moo tax ñu yëkkati laltaay gañ ko lalaloon dal di koy denc foofi sallallahu alayhi wa sallam. Kon gannaaw bu ñu ko dencee ba noppi nag, ca suba sa la nit ñi ñëw, Abubakar dem ca jàkka ja, ñu jaayanteeg moom jaayante gu matale. Ginnaaw bu ñu jaayantee ba noppi nag, xutba bi Abubakar def moo nekk nii. Dafa dal di yéeg ci kaw mimbar bi, dal di sant Yàlla, tagg ko, daan yéen nit ñi de Mbir mi féetale ngeen ma ko, féetale ngeen ma seen mbir, te xam naa ni gënuma ci yéen, gënuma leen. Kon nag su ma defee lu rafet na ngeen ma dimbale, su ma wàccee aw yoon na ngeen ma jubbanti. Dëgg nag, nekk ci dëgg dana tax nit a am kóolute, waaye fen nag moom xiyaana la, ay wuruj la. Na ngeen xam ne nag nit lu mu néew néew doole ci yéen moo am doole fi man ba ma koy jox dëggam. Waaye nag boroom doole yit de na ngeen xam ni bu nekkul ci dëgg mooy ki néew doole fi man ba ma koy teg ci aw yoon, incha Allah. Daal di nag kenn ci yéen du bàyyi bu mu bàyyi jihaad, ndax jihaad di mbooloo mu ko bàyyi rek Yàlla dana leen toraxal. Dee leen ma topp nag li fekk maa ngi topp Yàllaa ko yonenteem, waaye saa bu ma moyee Yàllaa ko yonenteem nag ak topp waratu leen ci man. Lu mu waxee loolu yi la ni bismillah, jóg leen julli ji, yal na leen Yàlla yërëm. Kon loolu mooy xutba bi Aboubacar def. Kon Aboubacar xam ngeen ni xilaafa gi yàggut, ci 2 at rek lay toll, waaye nag bari na lool ay jëf yu am solo yum ci jëf. Li gën a feeñ ci yam jëf ba ci jëkk mooy wéyal yónni gi yonente bi yónni woon armab Usaamatu bnu Zayd. Wéyal gu ko Aboubacar wéyal bokk na ci li ëpp solo ci ay jëfam. Lu bari ci nettalikat yi histoire yi dañoo wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa yebaloon Usaamatu bnu Zayd radiyallahu anhu, mu ànd ak 700 jàmbaar, mu yebal leen Sham. Ba mu demee ba toll ca béréb ba ñuy wax Zi Xachab, la dégg ñu ne yonente bi dafa wéradi. Ba mu taaxeerloo fafa ab diir la yonente bi noppalu.